الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي
Mairie bu Touba sumb ñaareelu étape jëm si wàllub distribution dund yi mu jagleel way loru yi si mënd mi. Ginnaaw ñaari pneu bipolarisé woon gox yu bari, tey ji ñoo ngi Daaru Xudoos si deuxième magasin bi ngir jébbal dund yooyee yeneen gox yi nekk si biir dëkk bi. Teewoon na fa kilifa yu takku ñu mën seen nemmeeku sous-préfet bu Ndam. Moom nag jàpp na ni acte bi maire bi def di wàllub administration locale bi luy jëmmal bëgg-bëggu autorité centrale yi la. Jàpp na ni démarche bu gën la te am ay jeexintal, donte nag ñoom ñoo ngi ca woon sax nag day mel na ni sotti si la ak def si.
Lii nag moom, monsieur le maire, ñu ngi la ci félicité bu baax a baax, parce que lii la ñuy xaar ci koo xam ni moo jiite askan mu nekk loo xam ne lu am solo la. Di ko félicité, di wax ne li mu def nii daf ko def ginnaaw ba ko état bi tàmbalee, ndax ñëpp xam nañu ni état mi ngi am yu muy def ci biir dëkk bi pour soulager nit ñi nga xam ne dañoo am ay loraange ci mbënn mi. C'est normal que mairie bi nga xam ne moom moo yore bokk moomeel bi, moom aussi mu def li mu war a def pour que nit ñi mu mën leen a jàppale.
Ki fa teewal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké di Serigne Ibra Mbacké, nekkit adjoint au maire, ne Serigne bi jëf ji day kañ na ko loolu, ne sax nag xalaatam moo doon jël en charge population bi loolu lépp, waaye maire bii de moom la ko defal.
Lii moom mbir la moo xam ne mii Sëriñ Tuubaa rek lañ koy liggéeyal, ndax Cheikh Mountakha bi mbir mi amee, bi ma yebalee ci Cheikh Abdou Lahad, bi ma ñëwee Cheikh Abdou Lahad daf ma ne bu ma mënoon dama may bàyyee lépp. Ba ñu dajee ñun conseil municipal bi ba woote li nga xam ne moo fi jëm si, sëñ bi def ne symboliquement dina am lu mu ci dugal loxoom, waaye day ànd ak ñun liggéey bi. Waaye nag liggéey mel ni tey jii agsi na ci fuñ ko mën a wanee. Ñi ngi sant bu baax nag maire, monsieur le maire, di sant conseil municipal bi yëpp ci jëf ji. Xam ne maire moom lim man ñim àndal ñëpp ñoom la ko àndal. Sëñ baa ngi sant bu baax ci taxawaayam, di wax ne liggéey bii nun la koy àndal. Xam nga ne sax lii dina ci am tey, waaye nee nañ xam ne daal mi ngi ànd ak ñun ci biir ak ci bitti. Population bi di leen xamal ne duñ leen bàyyi benn bis, guddi ak bëccëg ñi nga ànd ak ñoom. Ki turu Cheikh Mountakha ci yërmande ji nga xam ne amal na ko njaboot ak Sëriñ Tuubaa gi dëkk ak moom ci dëkk bi.
Maire Abdou Lahad Ka, jëwriñu bokk moomeel bu Touba, jàpp ni élan de solidarité bi ñu amal seen jublu du lenn lu dul daal ñeewante gu ñu am ci population bi yàqule ci mënd mi. Ne nag lii bu amee mënu mën ko réussir, ñëpp a boole seen doole, boole kook liggéey bu wóor tegu ci yoon ba nu mën a am résultat yi. Naka noonu mi ngi jaajëfal partenaires yëpp, tàmbalee ko ci état mi mu jàpp ni mi ngi collaborer, boole kook bonne volonté yi nekk ci biir gox bi ak it ñi mu bokkal maire bi. Ne nag jëf ji de sëriñ bi yëg na ko te am na ci mbégte.
Tey nag dañoo demoon ci sëriñ bi rek waxtaan ci ak moom. Sëriñ bi yónnee yebal sëriñ Cheikh Ibrahima Mbacké mi nga xam ne ku nekk xam ne ni mu demee ci moom, te Yàlla dogal moom it muy adjoint maire, mu ànd ak monsieur le sous-préfet de arrondissement Ndam, ñu ñëw fii tey di seet si magasin bi nga xam ne moo nekk Daaru Khoudoss, ëmb Daaru Khoudoss, Touba Mosquée, Guédé, Soura, maanaam ak Madiana ak yeneen gox yi. Am na ya ñetti magasin la, yeneen magasin yi aussi ñu ngi ci côté yi nga xam ne fi la mbënn mi gën a tare, muy fu mel ni Ngiraneen, fu mel ni quartier Mame Diarra, fu mel ni Kawsara, fu mel ni Firdawsa, fu mel ni Fetto, fu mel ni Mbusoobe. Donc quartier yooyu yëpp ubbi nañ fa ay magasin ngir mu gën leen a jege, ngir bu ñu leen joxee duñ am jafe-jafe ngir mu àgg ci ñoom. Di remercier nag mboolem acteurs yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, te su ma tuddee acteurs yi mooy état bi laay njëkkee, muy ministère Cheikh Tidiane Dièye ñëw na fi, ñu ànd ak moom mu wër mboolem dëkk bi, gis li fi xew, ànd ko ak ñun, ñu ànd ko ak état, ànd ko ak acteurs yi fi nekk Touba ci kanam ak ñeneen ñëpp. Ñu ngi ciy jàpp ak association yi nga xam ne ñu ngi ci koñ yi, gox yi ak gox-goxaat yi, te nekk ay bonne volonté yoo xam ne fu koñ bu ne xale yaa nga daje def benn association di ànd di dimbale nit ñi. Bu leen mairie bi joxee pompe, jox leen gasoil, ñu ànd di dugg ci kër yi di jàppale seen sëriñ yi. Loolu aussi ci ndigalal sëriñ bi, c'est leeral nañ ko sëriñ bi, ñu ngi koy leeral population bi. Sëriñ baa ngi leen ciy sant.
État bi mi ngi leen ciy sant, conseil municipal bi mi ngi ciy sant, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Di fàttali nag lu jiitu aide alimentaire bi jëm si 3000 familles yu loru si Touba, maire bi jébbaloon na population yi ay moto pompe ngir ñu mën jàkkaarloog ndox mi, boole kook recruter woon ay agent ngir ñu accompagner leen si xeex boobee. Lii de firndeel volonté maire bu Touba si wetu askan wi.
الحمد لله الكريم ذي المنن على ثقالي بفروض وسنن. الحمد لله.